Wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon ñu ni ko sëñ Fallou waxee, ñu yëkkati kàddu ci ndigalul sëriñ Bachiru moom sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo jiite comité bi. Ñu ciy gaaral rek lu jëm ci yëngu yi nga xam ne dafa jëm ci xam-xam te comité bi di ko waajal, di ko waajalee màggal gi. Loolu nag ñaari xaaj lañ koy xaaj. Benn bi di ay yëngu yoo xam ne comité bi moo koy def, beneen bi di loo xam ne xëy na yeneen kuréel ñoo koy def, waaye comité bi da leen ciy gunge ndax liggéey bi yépp benn la. Li ci jiitu ci li comité bi di def, ñu koy tàmbalee ci yi nga xam ne day jiitu màggal gi. Bi ci jiitu muy lu jëm ci ndaje yi nga xam ne dañ koy faral di ko def ak télévision yi ak site internet yi, muy maanaam ay plateau yu ñu def di ko enregistré di ko waajalee màggal gi. Loolu ren waxtaan yi li ci ëpp ñu ngi koy joyal jëmee ko ci li ñuy wax citoyenneté, muy bëgg sam réew ak liggéeyal sa réew. Loolu nu ko lislaam jàngale ak nu ko sëriñ bi jëmmale. Waxtaan yi li ci ëpp ci loolu lay jëm ak ci jëmmi màggal gi ak yoon wi. Waxtaan yooyu nag ci biir comité bi, commission bi nga xam ne mooy commission culture et communication te sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma jiite ko, ñoo koy saytu. Daaw enregistré woon nañ ci loo xam ne ëpp na 100 ci ay plateau ci waajtaay wi ak ci biir màggal gi li nga xam ne moom lañ doon def. Mu dolli ko ci nag entique bi nga xam ne Ahmadou Gueye Ndiaye moo ko jiite, mu ne ci biir comité bi, moom di nekk fii ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi. Ñoom it liñ defoon ci ay plateau daaw jege na 100. Ci loolu comité bi tàmbali naa enregistré lu jëm ci plateau yooyu. Kon ñi ngi wax bépp télévision buy ñëw wala site internet wala kuy yëngu ci loolu rek te bëgg a jël lu mu tasaare ci màggal gi, bu ñëwee mu jokkoo ak commission boobu di communication ak culture te sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké fekk Gaïndé Fatma jiite ko. Beneen bi ci topp mooy bis bi njëkk ci weeru safar, muy mbale mi nga xam ne sëriñ bi day digle at mu jot ñu di ko def, di ko setalee dëkk bi ngir waajale ko màggal gi. Loolu ni ngeen ko xamee ci biir comité bi, sëriñ Cheikh Mbacké Abdou Latif moo jiite commission boobu ci biir comité bi. Ñu di ko def nag di ko ànd ak xalif général des Baye Fall, sëriñ Amdi Khady Fall, ak mbooleem mbokki Baye Fall yi ak mbokki taalibe yépp. Loolu it nañu ko daan defee at mu jot rek, noonu lañu ko fas yéenee ci bis bu njëkk bi. Li topp ci yooyu mooy li jëm ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida. Xam ngeen sëriñ bi lépp lu ñu koy defal alxuraan moo cay njëkk, moo cay mujj. Moo tax ba njàng mi ci benn fanu safar lay tàmbali ba 19 fan ci safar, ci ay barab yu wuute ak ci ay njàngin yu wuute. Biñ ciy njëkk a tudd mooy njàng mi nga xam ne day am fii ci buntu kër sëriñ Fàllu ci mbaar mi. Daayiratu Hizbut Tarqiyyah ñooy amee saytu gi, di ko ànd ak sëriñ Xabbaan moom sëriñ Fàllu mi nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci wàllu alxuraan ci dëkk bi, ak rabitatul madaris alxuraan yi ak mbooleem daara yi ne ci dëkk bi. Njàng moom it ni muy demee mooy benn fanu safar lay tàmbali ba 15 fan ci weeru safar. Bis bu set dana am ay quartier yu ñëw yoo xam ne ñooy jàng alxuraan ci mbaar moomu. Noonu lañ koy organiser ba dëkk bi bis bu set waa quartier yu ne xam nañ bis yi ñuy ñëw. Ñooñu daaw jàng nañ 3000 kaamil ak 563. Ren ji ñu yàpp ne danañ jàng lu ëpp incha allah ci bi ñu jokkoo ak ñoom ak niñ ko nosee. Meneen njàng mi ci topp, waa rabitatul madaris alxuraan yi ñoom ñoo koy saytu, di ko ànd ba léegi ak sëñ Xabaan moom sëñ Fàllu ak mbooleem daara alxuraan yi ne ci dëkk bi. Loolu ñaari xeeti jàngin lañu koy jàng ñoom. Njàng mu njëkk mi daara yi dañ koy jàng ci seeni daara benn fanu safar ba 15 fan ci weeru safar. Daara ju nekk day jàng ca daaraam lam am ci ay lim ci ay kaamil, mu jox leen ko ñoom ñu enregistré ko. Meneen njàng mi ci biir màggal gi lañ koy def ci bëccëgub 17 safar ba fajaru 19 safar. Day doon njàng moo xam ne du dog benn yoon, guddi ak bëccëg, jamono ju ne am nañu jàng alxuraan, muy 17 safar, 18 safar ba 19 safar ca fajar ga. Loolu waa daayiratu waa rabitatul madaris al quraaniya ñoo koy taxawu, ni ma ko waxee woon sànq, di ko ànd ak sëñ Xabaan moom sëñ Fàllu, sëñ Xaadi Jaxate moom bokk na ci ña koy saytu. Ñooñu it daaw liñ jàng ci ay kaamil mën na 14,527. Jàngoon nañ ko daaw ci ay kaamil, te ni ñu waxee ren it lim bi dana ko romb di wéy. Loolu kon bokk na ci njàng mi nga xam ne it dañ koy jàng ci penkub jumaa ji. Ñu wax ne ñoom waa rabita boobu jamono ji ñuy wax ci biir Touba lu mat 2000 daara ñi ngi fi, ñu xaaj leen ci ay sous section yoo xam ne mat na 40. Ñooñu nag ñooy amee njàng mi. Ba léegi it bokk na ci li ñuy def di ko teralee weer wi, di ko waajale màggal gi, ñoom waa rabita bi mooy fas nañ yéene ci safar gu nekk ñu génne 400 nit ci ay donga, ci ay gone yoo xam ne dañoo mokkal alxuraan. Niñ koy defee mooy 40 cellules wala sous ak alxamis bi njëkk ci weeru safar ci lañ leen di déglu ñu tari.
Mu dolli ko ci fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi ñu nekk, daayira bi di Tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu, muy daayira bi lëkkale sëti seex yi àndoon ak sëriñ bi. Ñoom it danañ fi jàng bis bu set juróomi kaamil ci benn fanu safar ba 15 fan ci weeru safar, mu tolloog 70 kaamil ak juróom. Loolu lim boobu it xam nañ li muy jëmmal ci dunduk sëriñ bi. Kon yooyu ma wax yépp ci alxuraan ji day firndeel rek solo si nga xam ne jox nañ ko yitte alxuraan ci biir màggal gi. Lii ma wax lépp nag asaka la rek ci li murid yi di jàngal seen bopp ci seeni kër, ci seeni daara ak kenn ku nekk lam sasoo. Loolu kon di dëggal li sëriñ bi wax ci alxuraan ni ko suñu borom moomalee rek ne sana ko ko, moomal na, moomale na ko ko, donnaloo na ko ko, jaay na ko ko, may na ko ko, sarax na ko ko. Bi ci topp mooy lu jëm ci njàngum xasida mi, ndax xasida yi it mooy mbirum sëriñ bi ni ñu ko xamee. Moom it ñetti fan yooyu yi sës ci màggal gi, muy 17 safar ci bëccëg gi ba ca 19, muy 17, 18, 19 safar, danañ fa amal njàngum xasida moo xam ne ñetti xeeti njàng yi ñu xam yépp dana am ñuy kuréel, am ñuy rajas, maanaam njàngum benn benn, dana am it ñoo xam ne dañuy durus. Sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mahmoudan bokk ci ñekk koy taxawu, moom mbokki taalibe ya nga xam ne ñoom la koy àndal. Ñoom it daaw liste bi ñu jox am na juróomi xasida yu bokkut yoo xam ne lim bañ ko jàng lépp boo ko boolee mën na 9630. Loolu it ci li nga xam ne dañ koy gunge bis bi ci la bokk. Loolu mooy li aju ci wàllum njàng mi ak durusu xasida yi. Bu dee li ci topp mooy lu jëm ci jotaayu xam-xam yi nag ak conférence yi. Bi ci jiitu mooy conférence yi nga xam ne dañ koy woowee conférence yi quartier yi. Comité bi di ko def, te xam ngeen ci biir comité bi lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ñi ngi ko dénk daayiratu Rawdu Rayaahiin. At mu jot dañoo baaxoo jël ñaar ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi, dippee leen ñaari bis. Jubluwaay bi it mooy fésal seen taxawaay ci biir woote sëriñ bi ak fàttali seeni jaar-jaar. Daayiratu Rawdu Rayaahiin googu nga xam ne dañ koy def ci njiitul Sëriñ Ahmad Badawi moom Sëriñ Fàllu. Ren nag ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ ci tànn ci mag ñi mooy sëriñ Modou Mbacke, sëriñ Modou Khari Mbacke Pofdi ak sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan, ñu bokk ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi te amoon taxawaay bu fés ci woote bi sëriñ bi doon woote. Conférence bu njëkk bi ña ngi koy defee ci kër sëriñ Modou Khari Mbacke Pofdi ci ak njabootam. Mi ngi war a doon altine ñetti fan ci weeru safar, maanaam le 28 juillet 2025 incha allah. Lañ fay waxtaanee mooy yoonu murit ak dundal suuf, sanc ay dëkk, gor ay tool ak lu ni mel, taxawaay bi ci yoon wi am ci fii ci biir réew mi ci bu yoon wi sosoo ak léegi. Kii amal waxtaanoo mooy sëriñ Fallou Bousso Thierno. Beneen bi ci topp muy waxtaan wa ñuy defee ca njabootuk sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan. Boobu mi ngi war a am incha allah alxamis le 31 juillet 2025, maanaam juróom-benn fan ci weeru safar incha allah. Lañ fay waxtaanee mooy yoonu murit démb ak tey, yoonu murit ne ko murit yu njëkkee daan dundee ak ni ñu koy dundee ci jamono ji ñu nekk. Loolu kiy def waxtaan wa mooy docteur Khadim Sylla. Beneen jotaay bi ci topp mooy ab jotaayu xam-xam boo xam ne boobu ren lañ ko tàmbali incha allah, muy ab journée scientifique boo xam ne dañ koy defee fii ci université Cheikh Ahmadul Khadim, daara ju mag yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko ubbi fii ci Touba. Bis bu mag lay doon boo xam ne dañu koy yendoo, ay gan danañ jóge bitim réew ak ci biir réew mi ak ci biir dëkk bi. Lañ fay waxtaanee mooy yoonu murit ak solo si nga xam ne jox na ko xam-xam. Daara ji Cheikh Mouhamadul Mountakha samp ñu jël ko mu nekk ci misaal. Danañ fa def waxtaan wu jëm ci yoonu murit ak xam-xam, lu koy firndeel ak lu koy jëmmal. Loolu Oustaz Serigne Mbacke Abdourahmane moo koy def incha allah. Bu loolu jàllee danañ fa gaaral tolluwaayu daara ji nga xam ne mooy mu jamo Cheikh Ahmadul Khadim bi Cheikh Mouhamadul Mountakha tijji. Ñu war faa waxtaanee lu jëm ci daara alxuraan ja, majalis ba ak jëmi université bi. Danañ ca dolli it gaaral meññeet yi nga xam ne ñoo fa njëkk a génn ci daara ji, ndax xam ngeen ne ñu ngi ko tijji woon ci 6 fan ci weeru février ci atum 2023. Yàlla def na sutura ba fi mu ne nii daara alxuraan ji am nañu fa mokkal, am na ñu fa wàcc, majalis bi am na ñu fa am BFEM, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci université bi it am na ñu fa am licence ren ji. Ña fa njëkk a génn kon ci meññeet moomu noonu danañ leen génne ci bis boobu it gaaral ko. Loolu it bokk na ci li nga xam ne moom la comité bi di waajal di ko ànd ak université bi. Bu loolu jàllee liñ ciy des li ci topp mooy waxtaan yi nga xam ne nag dafa nekk ci biir màggal gi moom. 17 safar muy bu ñu nee suba la màggal, ci bu 11 waxtu jotee ci suba gi danañ amal aw waxtaan wu mag ca kër Sëriñ Tuubaa gee ca héliport ba, muy ki nga xam ne moom la waa kër Cheikh Ibrahima Fall defaroon. Danañ fa def waxtaan wu mag woo xam ne ay borom xam-xam yu bari ñoo koy fekke, ñu dëkk Sénégal ak ñu dëkk Gànnaar ak gani bitim réew yi. Lañ fay waxtaanee mooy yitte ji nga xam ne sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu joxoon na ko alxuraan ak lim ci def. Dana am ku jóge Gànnaar wax la foofu la fa sëñ bi jëf ak la mu fa jëflante ak ñoom, amit ku jóge fii ci réew mi tënk as lëf ci li sëriñ bi liggéey ci alxuraan ci fii ci biir réew mi. Muy doon waxtaan wu mag woo xam ne ci le 17 safar ci 11 waxtu ci lañ koy def ci suba gi. Buñ demee ba léegi 17 safar googu ci ngoon gi bu juróomi waxtu jotee ci kër Sëriñ Tuubaa gi ñu ne incha allah danañ fi amal ab waxtaan wu mag woo xam ne waa Rawdu Rayaahiin ñoo koy saytu, comité bi di ko amal fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Waxtaan woowu nag Tarixa yi danañ ci bokk, association islamique yi danañ ci bokk, ak mboolem gan ñi teew ci màggal gi. Ren liñ bëgg a waxtaanee mooy yitte wala liggéey yu am solo yi nga xam ne boroom xam-xam yi dëkk Sénégal liggéey nañ ko ci làkku arab te doon ko liggéeyee, te doon ko liggéeyale diine. Loolu nag niñ koy defee mooy dana am ku jóge ci yoonu murit wax yoonu murit bi mu sosoo ak léegi liñ liggéeyal làkku arab te doon ko liggéeyale diine. Am keneen ku jóge Léona Niassène ñëw wax ci tarixa tijaani yeeg gépp ci biir Sénégal bi ñu fi duggee léegi liñ liggéeyal làkku arab te doon ko liggéeyale diine. Dana am keneen ku jóge ca njabootu jaabi ca Taslima ca Casamance mooy waxtaanee yoonu xaadir ñoom bi ñu duggee fii ci réew mi ak léegi liñ fi xam te ñu def ko ci ay liggéey yu jëm ci làkku arab dañ ko liggéeyalee léeg-léeg l'islam. Buñ noppee ña fa teew dolli ci dañ cay dolli. Loolu buñ ko tënkee dañuy ci li nga xam ne xami réew mi liggéeyal nañ ko làkku arab te doon ko liggéeyalee diine. Ba léegi ci 17 safar jooju bu juróom-ñeenti waxtu jotee ci guddi gi fee ci kër xaside yi ca mu jëm complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi, waa daayiratu Hizbut Tarqiyyah dinañ fa am jotaay bu mag bu ñu fay def boo xam ne dañ koy defal gan ñi jóge bitim réew te ñëw ci màggal gi. Ren li ñuy waxtaanee nag thème lay doon boo xam ne ay borom xam-xam yu wuute ñoo koy bokk. La ñuy waxtaanee mooy li lislaam jàngale ci xam-xam, ci jàmm, ci jikko yu rafet, loolu ni ko sëriñ bi yeesalaatee nag, maanaam yoonu murit rek ci gàttal. Jotaay boobu kon lañ ca jublu mooy ginnaaw woo nañ leen bañ ñëw, ñu wax leen sëriñ bi mooy kan, yoonam wi mooy lan. Loolu ñu ngi koy def foofu ca kër xasida yi. Ñuy wax ne daaw li fi teewoon ci ay nationalité yu bokkut mën na 20, ren jii ñi ngi jàpp ne dana ko weesu incha allah, wala boog dana fa yegg, ndax waa commission bi nga xam ne ñoo yor loolu, sëriñ Cheikhouna Mbacké Alaaji Baara jiite leen, ñi ngi ci loolu. Loolu mooy lu aju ci 17 safar, muy bu ñu nee suba la màggal. 18 safar ci fii ci kër gi ci bu yoor yoor jotee ba léegi daayira Rawdu Rayaahiin waxtaanu mag wi ñu baaxoo amal danañ ko def ci bu fukki waxtu ak benn jotee. Ren li ñuy waxtaanee mooy sëriñ bi li mu jàngale ci xam sa bopp ak ñàkk a doyadal sa bopp, li ci sëriñ bi jàngale ñu di ko jëlee nag ci xasidaam gi mu tuddee Ilhamu Salaam fi zabbi an diinil islam. Waxtaan woowu ko koy def mooy sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ci fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Loolu mooy ci 18 safar ci bëccëg gi. Bu ñu xëyee ca 19 ji nag ci la ñuy def cérémonie officielle bi ci njiitul sëriñ bi muy tëj gi. Loolu mooy li aju ci activité yi nga xam ne comité bi da koy def di ko waajalee màggal gi ak di ko gungee màggal gi. Bi ci mujj mooy li nga xam ne xëy na yeneen kuréel ñoo koy def, waaye comité bi di leen ci gunge ndax liggéey bi yépp benn la. Bi ci njëkk mooy jaamiatu safar di université safar, daayiratu Xuratul Ayn bu kër Serigne Souhaïbou bu di ko def ci Daaru Rahman ci jumaa ji. Ren ñu koy def nee nañ benn fanu safar ba juróom-ñaari fan ci weeru safar ci lañ koy def ginnaaw julli tàkkusaan. Comité bi di ci ànd ak ñoom. Bi ci topp mooy benn fanu safar ba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar, daayiratu Hizbut Tarqiyyah danañ def exposition boobu nga xam ne baaxoo nañ ko def te bii di fukkeel bi ak benn, ñu di ko tuddee les grandes expositions sur le mouridisme. Ren jii nag li nga xam ne moo ci yees mooy tuxal nañ ko jëlee ko fii ci pénc mi yóbbu ko fee ca kër xaside yi ca biir complexe Cheikh Ahmadou Khadim bi, foofu lañ koy defee. Ak leneen li ci yeesaatin mooy li ci ëpp ci xarale yu yees yi ci lañ ko fas yéenee jaarale ren. Kon loolu it benn fanu safar ba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar ci lay amee. Beneen bi ci topp mooy lu jëm ci jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al alami lil Quran al Karim, muy prix bi jëm ci wàllu concours ci alxuraan te Sëriñ Jili Ñang jiite leen, muy am ñaari fan ci weeru safar ba ñeenti fan ci weeru safar ci lañ koy tëj. Muy am ñu jóge Sénégal ak ñu jóge bitim réew, muy ndaje mu am solo moo xam ne it comité bi di ci ànd ak ñoom ñu koy defee ci kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo ne ci Daarul Mannaan. Buñ demee ba ci ñeenti fanu safar it, mbooloo mi ñuy woowee kuréel liggéeyal ku tedd ki, te ñu koy ñoom ay xeeti concours la ñuy def ci tari ay xasida, daañe mag ñi, histoire yoon wi, ñu koy waajal ci ay semaines yu bari. Waaye bu ñu demee ba ñeenti fan ci weeru safar ci ngoon li dalee juróom-ñaar fan ci weeru safar ba fukki fan ak ñaar ci weeru safar, daayiratu Muxaddamatul Xidma dana def ay waxtaan yoo xam ne Juróom yi dañ koy defee ci biir jumaa ji. Benn ba nag mooy doon bu mag bi nga xam ne ci fukki fan ci buntu mbooloo mi 15 fan ci weeru safar ci la waa Muxaddamatul Xidma di tàmbali seen exposition bi nga xam ne dañ koy def ci biir jumaa ji, di ko ànd ak Daayiratu Rawdu Rayaahiin ak mbooloo mi di AEM, muy association des écrivains mourides. Ñoom ñett ñoo koy ànd di fa gaaral lu jëm ci jumaa ji, lu jëm ci yoon boroom xam-xam yu bari ci yoon wi. Ñoom ñi ngi koy defee ci université Cheikh Ahmadul Khadim bi. 15 fan ci weeru safar ci la waa Muxaddamatul Xidma di tàmbali seen exposition bi nga xam ne dañ koy def ci biir jumaa ji, di ko ànd ak Daayiratu Rawdu Rayaahiin ak mbooloo mi di AEM, muy association des écrivains mourides. Ñoom ñett ñoo koy ànd di fa gaaral lu jëm ci jumaa ji, lu jëm ci yoon wi ak li nga xam ne taalif nañ ko ci yoon wi ci làkk yépp. Loolu it ci 15 fan ci weeru safar ci lañ koy def. Kon loolu mooy lu jëm ci programme bi nga xam ne moom la ñuy def fii, ak nag mboolem jotaay yi nga xam ne ñi ngi koy def ci biir réew mi te comité bi di ko ànd ak kuréel koy def, moo xam ci Ndakaaru la wala ci région yi. Liñ ciy tëjee it mooy kàddu gi sëñ bi waxoon ne nañ ko tëjee, mooy solo si nga xam ne màggal gi am na ko, Cheikh Mouhamadou Mountakha jox ko ko ngir sëriñ bi moom la ko joxoon. Xam ngeen ne bi fi sëriñ bi jógee ak tey jii mi ngi toll ci 101 at. Suñu borom dogal na it ne lii di màggalu Tuuba ci bu yàggu dégg ngeen ne dugal nañ ko ci loolu ñuy wax liste patrimoine national bu Sénégal. Sëriñ bi neen loolu di lu rëy, mi ngi ci ndokkeel sëriñ bi
Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ci ndokkeel mboolem mbokki taalibe yi, ngir loolu bokk na ci liy gën a jëmmal solo si nga xam ne màggal gi am na ko ak gën ko mën a
tasaare ci àdduna si yëpp. Kon nee na mi ngi ciy sant bu baax kuréel gi nga xam ne ñooy turaas, di mbooloo mi nga xam ne ñoo amoon ndigal ci sëriñ bi dox ci. Ki leen jiite di sëriñ Xaadim Ngom nekk ca France, ñu amoon ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mu boole leen ak Cheikh Mouhamadul Bachir, mu taxawu leen bu baax ba lépp sotti. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, waaye di leen soññ ci ñu gën a góorgóorlu ba man koo àggale fa nga xam ne mooy jubluwaay bi, te mooy tasaare ko ci àdduna si yëpp. Ci loolu it mi ngi beral bu baax cant nguurug Sénégal gi nga xam ne ñoo leen taxawu ba loolu ñu am man koo am ci anam gu yomb, ci anam ca nañ ko bëggee. Cant googu mu koy teg ci loxol ki jiite réew mi, muy Bachir, muy président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ci taxawaay biñ ci am loolu lépp, ci xam guñ xam wàccuwaay bi màggal gi am ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci waa réew mi, am ko ci mboolem àdduna si yëpp. Du ñàkk sax ci kanam incha allah ci fan yii di ñëw ay jotaay dana am ci lu jëm ci loolu moom. Kon kàddu yi la sëriñ bi waxoon naa ko yëkkati, muy programme bi nga xam ne moom la ñuy waajal di ko waajalee màggal gi. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Aoudu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida.